Hello, hello, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Koroboro bu band bi mu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Kenn ku nekk nuyu na la ci sa tur ak ci sa sant, fekk la ba fi nga toog, ne la jàpp loxo, jox la sa wàccuwaay. Rawatina nag ñi nga xamante bis nii ñooy faral di ànd ak ñun ci émission bii di Culture urbaine, tey xewee fii ci Détective yi chaque lundi. Tey nag dafa am ñaari super ndaanaan ñu ci invité, ñu naan leen Kaddu Askan Wi. Kaddu Askan Wi nag kuréel la bi nga xamante bi si nii ñu ngi koy dégg si dëkk bi. Tey nag ñu ne il fallait que ñu indil leen ci plateau bi, comme ça bu ko defee ñoom seen jëm bopp daal di leen leeralal lan moo waral Kaddu Askan Wi ak ñoom ñooy ñan. Ko defee rek dama naan asalaamaaleykum waa Kaddu Askan Wi. Maa ngi lay ziar. Di ziar Big King. Big King, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di leen bàyyi nag ngeen présenté seen bopp ñi leen di seetaan.
Yeah, ok, ahlan wa sahlan. Maa ngi ziar bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan. Di wax ne ci invitation bi. Vraiment c'est important. Te am na solo. Muy gars yoo xam ne vraiment dañu gëm seen bopp, ñu ngi liggéey. Moo tax ñu waxee pour ñu ñëw ci émission bi. Vraiment dañuy satisfaire quoi. Bon, kii nag ñu ngi koy wax Big King from Jolof. Parce que dëgg-dëgg Jolof Jolof. Xam nga, bàyyi ko ci région Diourbel, département Mbacké, commune Taïf, ak ci dëkk bu tedd Kaabé. Maa ngi ziar ñëpp, di wax ne ku nekk fa nga nekk, maa ngi lay jox suñu juróomi baaraam, di wax asalaamaaleykum.
Yeah, that's right, that's right. Hello Ñaas, Ñaas, ñoo ngi lay ziar, di la bëggee, di la bàyyi ak ñi lay seetaan rek nga daal di présenté sa bopp, bu ko defee ñu mën a jàll ci yeneen.
Yeah, salaam salaam, ñoo ngi bëggee ñëpp, di leen nuyu, di leen ziar. Bon, di leen kontaan. Tur bi Ñaas la, Kaddu Askan Bi from Kër Baba. Di am mbégte si ñëpp, di kontaan si ñëpp, di bëggee waa kër gi, di bëggee képp ku nekk si plateau bi, ah. Am mbégte, yeah.
Hello, voilà, mu ngi noonu. Bu ko defee ñaari super ndaanaan yi présenté nañ seen bopp ñi leen di seetaan. Du ñu def lu dul rek jàll ci leneen ba yëf yi gën a leer. Ginnaaw biñ présenté seen bopp nag, damay daal di ne waaw, lan moo waral ngeen ne Kaddu Askan Wi, ak kañ ngeen ko créé, ak naka ngeen ko créé, inspiration boobu naka la leen dikkee?
Yeah, bon, damay am mbégte tamit, am kontaan di répondre si question boobu. Muy li nga xam ne moom lañ créé muy Kaddu Askan Bi. Bon, en fait, boo gisee ñi créé Kaddu Askan Bi, ñun dañu nekk koo xam ne tout le temps dañuy nekk ku engagé wu. Dañuy nekk koo xam ne tout le temps day bëgg di xeexal askan bi, di xeexal goxam. Te parfois pour nga mën a xeexal sa gox, faw nga doon koo xam ne nit ñi dañ lay déglu. Pour nit ñi déglu nag, force nga am si yenn côté yooyu jaar. Nit ñi gis nañ ñun ci rap leen mën a jaar pour mën a wax loo xam ne askan bi dinañ ñu bàyyi xel, dinañ ñu jox nopp. Ñu mën a xeexal ñëpp. Su ko defee après ci leen Xew xaaw saawaan baawaan, comme ni nga ko waxee.
Xewali saawaan baawaan. Ok, loolu leer na.
Kaddu Askan Bi pour taxawal askan bi rek, parce que suñu askan mooy ñor ak
Loolu leer na, loolu leer na naa ñu. Ginnaaw loolu nag, damay ñëw ci Big King. Big King, yéen avant, surtout yow sax laay wax, yéen da ngeen doon rap par carrière solo, jékki-jékki xamante, créer crew, wala yéen a mankondoo daal di ne foog ngeen rabandoo, créer ndoo crew? Ginnaaw loolu nag, yow naka nga def ak ba virus rap bi dugg la, ba nga bëgg rap bi, ba tey jii nii mu jaral la nga taxaw nag ne da ngay xeexal askan bi?
Oui, ça c'est une bonne question. Damay am raté pour répondre question boobu noonu. Parce que dañu engagé doon ay rappeurs, xam nga, pour servir li nga xam ne mooy peuple bi. Nit ki nag, bu fekkee ne da ngay servir peuple bi, yaakaar naa ne sa première ambition mooy que nga xeexal askan bi. Lan mooy xeexal askan bi? Mooy que nga gis li nga xam ne tey mooy li nga xam ne peut-être mooy mal ci askan bi, nga jéem koo wane, nit ñi xam ko, ñu mën koo faj, jàngoro yooyu ñu mën ko faj. Mais comme question bi nga wax aussi, li nga xam ne moo waral diggante sama copain Niass, mën naa wax ne diggante bi lu ñu boole, moom xamu ko, man xawma ko. Parce que depuis bi ñu juddoo ba daal di ànd, ba ni may waxee yow nii, kenn ci ñun mënu laa wax ne la fàttaliku naa fu ñu tàmbalee di ànd. Te it hip hop dañu cee fekk. Hip hop daf ñu fekk ñuy nekk. Mu boole ñu ñu gën di nekk. Ba tey ñu nekk di xeexal askan.
Ok, kon yéen a rabandoo, yéen a rabandoo, loolu dafa leer naa ñu. Léegi ginnaaw loolu nag, yéen fan ngeen bëgg a jëm ak rap, ak fan ngeen bëgg a yegg ak rap?
Waaw, nit ki moom dama yaakaar ne quel que soit alpha, boo duggee ci benn action rek, toujours da ngay am initiative yóbbu ko sore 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 sore. Te ñun waxuñu Même si Sénégal rek, mais ñun bëgg nañu représenter hip hop ci yeneen country quoi, ci yeneen dëkk.
Mu gën a law.
Yeneen, mu gën a law.
Waaw, loolu.
Ba foo déggee Kaddu Askan Wi rek, sa xel day dem fu ne. Voilà.
Surtout loolu, loolu leer na nañu. Damay daal di ñëw ci Ñaas. Ñaas, yow tey jamono jii nii, yow ban façon rap nga jàpp ne moom la Kaddu Askan Wi di def?
Bon, en fait, Kaddu Askan Wi dafa nekk polyvalent quoi. Boo xoolee, nekkul ne benn rap bi rek lay joobee comme def ko ak. Bon, ñun boo gisee ñuy joobee si façon rap bu ne, mooy que askan bi, kenn ku ne bokkul gis-gis ak bokkul dégg-dégg. Parce que dafa am ñoo xam ne slow moo leen di dugg, dafa am ñoo xam ne rap hardcore moo leen di dugg, ak kenn ku ne rap bi nga xam ne moo lay dugg. Kon moo tax dañuy ñëwee ci ñun ci côté bépp façon, dañuy ñëwee ci côté yëpp. Parfois dañuy wëy, parfois dañuy suuf, parfois dañuy hardcore, parfois ak lu nga xam ne thème bi moom la son bi laaj rek, ñun loolu lañ koy jox quoi.
Ok, kon bu ma leen déggee, yéen limité woo leen seen bopp ci benn mbir kese quoi.
Non.
Ok, ginnaaw loolu nag, dama bëgg ngeen may ma benn bagage, ñu gën a tàngal askan wi, gën a may confiance askan wi que ne ñi nga xamante bis nii ñoo leen di xeexal, mëne nañ li ñuy def ba pare te xam nañ ko, maîtriser nañ ko. Moo tax ma bëgg ngeen may ñu benn affaire, baaxee ko ñu leen di seetaan.
Waaw, loolu moom boo ñu wooyee ci hip hop rek, dañuy woo ci lu ñu neex quoi.
Woo naa pël ci guuxum soow daal.
Waaw, woo nga pël ci guuxum soow comme ni ko waxee. Te it j'espère que ku get wala yàgg dégg Kaddu Askan Wi, xam nga dañu daal toog ci agora yi, xam nga xale yi wër ñu, dañuy laaj sound yi. Ay bàyyi, dama bëgg nga tegal ma ci lii, dama bëgg nga tegal ma ci lii, ñu di ko tegee. Nga xam nga loo xam ne dafa nekk loo xam ne dañ ko yàgg fowee quoi. Mais du dama lay teg u bàyyil Ñaas mu am lu mu la dawalal, loo dund. Après ma ñëw quoi.
Yow nga ñëw, voilà, Ñaas kon bisimilah.
What's up?
Yeah.
Yeah. Bi jógee ci kàllaama Allah mooy li wàcc ci naas yi.
Yeah.
Tey ma leeral texte yi fa xaddama ci maas yi.
Yeah.
Public bi, est-ce que vous êtes toujours là? Tey la lépp war a leer ci dans sept jours là.
Yeah.
Ma toog laa dégg seen réew mi bokk ci laay bi, ndax dégg naa bu ñu dooree cons bi noppi sànni mic.
Yeah.
Et parfois ñu jàpp na seen gel ñu ndax Rihanna.
Yeah.
Pourtant am naa benn gel bu tudd ni yaama. Mais dama xam ne 10 000 fen du feeñ fen ci benn dëgg ci lem. Te loolu yar may lu réew du la ko mas di may.
Yeah.
Ñu jóg toog taay ba ñu taay si hip hop bi daal seen bi ñu kër saa. Yes.
Yeah, that's right. Nice, nice. Mu ngi tegu.
Yeah, ma ñëw. Nee naa la kii big la. Boy bun la, rap ku mën la, teg ci don la, ngan di maami kaw kaw laa.
Yeah.
Hip hop du ma tiit, rap du ma tiit, tegu si biir. Rap ñaq bay siit.
Yeah.
AKA like may ko 4 minutes ma jël samay verre daal di teg. Jantal def effort de boy Jolof mu gën a jekk, ndax xam nga fii sa best olof tubaab cin cin lépp lay làkk.
Yeah, nice, nice. Yeah, mu ngi nice, flow bi nice na, mbind mi, technique bi, tout ça. Maa ngi dégg rhymes yi grave si biir lyrics bi, xam nga affaire yu high level la, moom ngeen ñu may fii nii benn instant. Si biir loolu nag dañuy gën a avancer, gën a xuus ci émission bi ba tey. Bu ko defee dama bëgg rek ngeen juger au niveau rap Galsen. Rap Galsen naka ngeen ko gisee jamono ji? Ndax rap bi dafa yokku am dafa dellu ginnaaw, am grand yi lañ fi bawoon moo fi newatul, nu mu fa demee noonu daal? Ma bëgg ngeen wax ñu ci seen xalaat. May jëkkee ci yow, Biki.
Waaw, xam nga comme ni ma ko daal faral di waxee rek, may profité waat di masu Sénégalais yëpp ci li nga xam ne moo fi jotoon a jaar, muy mbas mi. Yaakaar naa ne nekk na année blanche pour ci service yëpp, même si ci secteur yëpp aussi, même ci hip hop te surtout yeneen secteur yëpp, parce que yaakaar naa ne rappeurs yëpp bi coronavirus bi ñëwee dañoo ànd ak, comment dirais-je, président de la République comme ni mu ko santaane, ñu doxalee noonu quoi. Nga xam ne dara manifestation dara amatul. Yooyu nag mu nekkoon loo xam ne borom bi tabaaraka wa taala moom moo ñu ko wàcceeloon, ñu nangu ko. Mais nag mu nekkoon loo xam ne joué woon na peut-être benn faille ci hip hop, parce que boobaak léegi booba bi mu amee déggootoo, comment dirais-je,
Dafa pénaliser ñëpp.
Déggutoo dara. Mais nag mu nekk tey hip hop dafa nekk loo xam ne chaque jour dañ ci war a nekk.
Dañ ci war a ne,
Chaque jour dañ ci war a nekk. Kon boo amee benn temps boo xam ne rek day
Nekkoo ko ci rek, empêchement lay doon.
Da ngay am faille. Mais bu ñu xoolee hip hop ak léegi, nekk na loo xam ne peut-être mën nañoo wax ne gars yi ñu ngi bàyyi nit, parce que li mu laaj lañ ko joxul.
Lañ ko joxul, right.
Parce que damay wax toujours hip hop da ngay lekk door a ñàkk, da ngay ñàkk door a lekk.
Door a lekk, si.
Da ngay Door a lekk.
Dafa leer. Foog nga sacrifier wu.
Waaw, foog nga sacrifier dox ñu job, xam nga, pour ëllëg mu mën la fay quoi.
Loolu dëgg la, loolu dafa leer naññi, loolu dafay leer naññi. Kon damay ñëw ci Ñaas. Ñaas, comme ni ko Big waxee, ànd naa ci parce que da ngay gis ne ci lu jot a wees ci ginnaaw dafa doon lu sonal addina bi yëpp, addina wërngël këpp. Donc waaw, muy mbas mi. Donc ci biir loolu damay profité rek di masaw coono Àddina bokk laay wax, du ma ne rek Sénégal, àddina laay wax, parce que àddina bi yëpp, ci àddina bi yëpp yëpp ko dundandoo. Donc ci biir loolu nag, dama bëgg a avancer tuuti, ma bëgg la bàyyi yow nga wax ma sa xel ak sa xalaat ci rap Galsen.
Ah yeah, bon, bonne question. En fait, comme ni nga ko waxee rek, damay profité. En plus, ça fait l'occasion moom mas coono waale tamit. Nga xam ne jaar na fi mbas mi, képp koo xam ne ñàkk nga sa bakkan, wala képp koo xam ne ñàkk nga si perte nga si sa liggéey, wala képp koo xam ne am na nga si tardement, ñu la si mas coono quoi. Si ñaanal jàmm ñi nga xam ne ñi Yàlla may na leen jàmm ba jotu leen. Ñi nga xam ne Yàlla jëlee na leen fi, ñi Yàlla xara leen aljana. En plus di am mbégte si loolu ñu te xam ne mbas mi jaar ngeen fi jaar, am na lu mu xaw a téye ci hip hop, am na lu mu xaw a tardé ci hip hop.
Xaw na ko wàññi.
Parce que parfois nit ki am problème, parfois nit ki jaaxle, mais am na yenn façon rap yi muy toog di ko get, da koy indiwaat. Parce que rap parfois da lay wax li nga xam ne moo nekk ci canal bi, da lay wax li nga xam ne moo nekk ci askan wi hip hop, bu dee rap bi nga xam ne moom la ñu soxla. Mais en fait Galsen ci côté rap avancé na, ci côté rap am na ci lu mu desee. Parce que dafa am ñoo xam ne dañuy jëliwaat sax sound yi nga xam ne dañoo njëkkoon, sound yi fi jaaroon.
Remixé ko.
Pour que di ko dégluwaat, pour que mën a gën a xam rap bi ñu bëgg.
Waaw, ok.
Parce que Galsen léegi rap bi dafa xaw a raax daal. Comme ni nga ko waxee.
Xaw na raax.
Mais nag, mais en fait monde bi ni muy évoluer ak lu nekk sa temps, xëy na loolu moo waral gars yi indiwaat beneen rap bi.
Beneen façon rap.
Beneen façon rap bu xaw a raax tuuti, mbalax ak exactement.
Gën ko commercialiser daal.
Ko commercialiser, c'est ça. Mais en tout cas, de toute façon, rap Galsen mi ngi avancé.
Mi ngi avancé,
waaw. Am si mën leen a gën a lim ay boy yu si gën a gënaat, ay boy yu si gën a fulaat, ay boy yu si gën a gis seen bopp. Bon, ñu ngi si sant Yàlla te ñaan leen Yàlla te mu gën a avancé.
Gën a avancé, waaw.
De toute façon ñu ngi ci tànk yooyu. Loolu tamit mu gën a avancé.
Yeah, dafa leer.
Taxaw si loolu.
Yee, Kaddu Askan Wi ba tey, ñu ngi ànd ak yéen ci émission bi di xewee ci Détective TV di culture urbaine. Si biir loolu nag, gis naa ne Kaddu Askan Wi pare nañ nag pour jël rap Galsen bi yóbbu ko feneen fu gën a kawe, ndax loolu rek lañ ma wan. Ci biir loolu nag, dama lay laaj, Niass, lan mooy seeni projet actuellement nii, seeni projet yi nga xam ne moo taxaw gum seen kanam, nga xamante bi si nii bu génnee rek seeni fans gën a gis beneen Kaddu Askan Wi, gën leen a xaaree yaakaar bu rëy? Projet yooyu lan la?
Bon, en fait dañuy démarrer hip hop. Gars yi amoon na sound yu ñu leen bàyyee woon, ñu leen tegal, yoo xam ne moom leen doon get. Ñu toog benn diir, benn time boo xam ne nii dañu xaw a pause hip hop, dañu xaw a pause sound yi. Maanaam mi ngi génn, ñu ngi koy bind nice, mais joxoon ko gars yi comme ñi am ko nii.
Waaw, da ngeen ko téye gum quoi.
Téye woon quoi. Loolu ñu téye nag, incha Allah moom leen bëgg a wàcce ci kër gi.
Waaw, ci kër gi.
Ñu gis ko, ñu gis ci seen bopp, parce que actualité la ak ni jamono ji doxee. Lépp loo xam ne mi ngi xew si jamono ji, ñu ngi leen koy génne ak li nga xam ne moom leen ko bëggee ak ni jamono ji doxee. Indi leen sound yi nga xam ne moom la ñuy xaar si ñoom. Parce que ñi ngi préparé ay mixtape yu bari. Peut-être en plus ñi ngi préparé album bi, pour que askan wi mën a gën a gis seen bopp, xam ne Kaddu Askan Wi toogutoon noonu rek. Mais dafa dëxëñu woon di job quoi. En fait dafa dëxëñu woon di job. Incha Allah li nga xam ne nag ñu dëxëñu woon nañ ko di ko job, incha Allah dinañ ko wàccee ci kër gi, waa kër gi, fans yi tout, ñëpp a gis si ku ne sa bopp quoi.
Ok, loolu leer na naññ, leer na naññ daal, fanaanal daal. Te loolu dafa wóor, nit booy dem ci xare fàtte sa ngànnaay, bu la leeree ne yaa ngi xaru muy sa jàmm. Ci biir loolu, Big Daddy, Big King, maa ngi jégalu, Big King, dama la bëgg a laaj, yéen ñaata sound ngeen jot a defagum bi ngeen tàmbalee seen carrière ak léegi?
Oui, bi ñu tàmbalee suñu carrière ak léegi, ñoo ngi def six sound.
Six sound, ok.
Six sound lañu Lañu mayagum fans yi ak population bi ak askan bi.
génne gu. Ok, sound yi nag ay ego trip la wala ay ego trap wala ay thème wala?
Waaw. Xam nga sound dafa Divers quoi.
Yan façon sound la ci ëpp?
Parce que am na ego trip, am na thème, am na yeneen.
Am na Am na clash.
Am na clash aussi.
Ok. Léegi yow Big King, dama lay laaj yow, ndax yow ci rappeurs yi accepté clash ci nga bokk wala bokkuloo ci?
Waaw, oui, xam nga hip hop mënoo ci génne clash. Parce que boo nee hip hop rek, faaw clash day ñëw teew. Parce que même si que booy def ego trip, rapport bi lay get da ciy gis boppam. Bu ci gisee boppam rek, yow clash nga ko. Sans autant que moom mu rendre compte ne yow, sans autant que yow mi def compte ne moom clash
Yow nga rendre Clash nga ko, wey. Loolu day am, loolu day dal rappeur yëpp. Loolu dëgg la. Comme loolu, xam naa du ma si ñëwaat ak Ñaas, parce que gëm naa ne kii mooy kii rek. Kii état d'esprit am fi mu toll, bu Ñaas bi tamit foofu lay toll. Bu ko defee duñ def lu dul jàll ci leneen. Yaa ngi dégg. Comme par exemple actuellement li ma bëgg a xam dëgg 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 daal, Fanaanali ginnaaw bu génnee, am na beneen projet bu taxaw ci ginnaaw loolu wala?
Comme beneen projet bu taxaw ci?
Ginnaaw li ngeen jot a bind denc ko ak yooyu.
Bëri na ay projet, parce que Ñu ngi programme bi ay clip. Ñu ngi programme ay clip, di programme ay concert yoo xam ne dañ koy taxawal di ko tourner si région yi. Ah, te ñu ngi am leneen loo xam ne ñu ngi koy waajal. Parce que nag xëy na moyen bi moo koy may.
Waaw waaw waaw
Moyen bi ñu ngi si travail ak loolu.
Dëgg la, dëgg la. Yëf yi gën a jàll.
Seen bi rap bi ci Galsen men. Génne ko, yóbbu ko ci beneen level.
Beneen level.
Boo waat demaat ci yeneen niveau, mooy ay yeneen réew.
Waaw, dëgg la.
Indi fi beneen rap.
Waaw, beneen façon rap.
Bu ñu fa demee tamit beneen façon rap. Programme ak yooyu muy suñu projet.
Oui, loolu yëpp ay jéego la.
Mais en tout cas, les gars yi daal, petit à petit l'oiseau fait son.
Loolu yëpp ay jéego la, loolu dafa leer naa ñu ci biir loolu nag. Ba xam yéen mus ngeen teg concert boo xam ne da ngeen ko teg, woote seeni fans ñëw wuy si leen, ba xam ndax def mus ngeen ko def ak ñaata yoon ngeen ko def, bu dee mus ngeen ko def.
Yeah, ah, bonne question. Question boobu soo ma ko posé, ça me rappelle quoi. Parce que dafa am benn instant ñu fans yi ñoom ñu organiser concert. Bi ñu organiser concert, mais ci biir concert bi, avant que ñuy def concert bi, dafa amoon suñu grand frère, ndem si Yàlla, El Hadji Cissé, ki nga xam ne Yàlla moo ko fi indi woon, jëlaat ko quoi.
Oh, ndeysaan.
Di ko santaat, ñuy santaat Yàlla bu baax a baax ci ndogal boobu.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ñaanal ay yax seddam foofu ñu ko denc. Di wax na rek muy grand boo xam ne peut-être marqué woon nañu quoi. Léegi nag bi ñu tëggee, bi ñu préparé concert bi, Yàlla dogal nekkatu fi. Ci la ñu génnee sound boobu noonu. Même si ba ñu génnee sound bi, même concert bi ñu ko tëggee, yaakaar naa ne population bi, foule bi mënoo ko woon a imaginer. Nit ñëpp dañu ñëw. Mais sound bi ñu commencé teg, MC invitation yi commencé dóor, ñun bi ñu cëppasee ci biir salle bi, ba ñu commencé teg sound bi, sound bi mu commencé daw tuuti rek, population mënatoo comprendre ba nga xam ne foule bi dafa mujj, dañ ko mujj.
Ok, annulé ak yooyu.
Sa Booy wax concert rek day ñëwaat.
Yaa ngi wax lu daw. Day ñëw. Yaa ngi wax lu daw yaram nag, yaa ngi wax lu daw yaram, mais sound boobu noonu, sound Rest in Peace boobu noonu, mun nga ma ci may, mun nga ñu ci may dara?
Waaw, sound boobu noonu ba léegi mi ngi fi, mi ngi YouTube, mi ngi ci téléphone bi, mi ngi ci lépp. Puis mi ngi fii quoi. Instant yii dama lay bàyyi ak sama réer.
Ok, ñaas na ko dal kon.
Waaw, mooy comme ni nga ko waxee rek.
Sound bi may ñu ci dara parce que lii dafa daw yaram quoi, vraiment.
Sound bi yee daw na yaram. Mais en tout cas après DJ bi béy naa ko sound bi. Après mu mayale ko waale population bi en même temps. Ñu gën ko déggee comme noonu. Parce que ci leen la gën a mën a jox tamit en plus ci liñ gën a bëgg.
Waaw, ok, kon.
Mais mu nekk sound boo xam ne en tout cas daal marqué nañu. Yëg nañ ko, sentir nañ ko de trop parce que dafa nekk suñ première, comment dirais, suñu première sound la. Parce que dañuy programme suñu première concert. Tombanteeg dans ndeysaan.
Grand bi di
boo xam ne ñëpp ko remarqué si dëkk bi.
Ndeysaan.
Yàlla dogal ba kanam jógee suñu gaaw sax. Parce que dafa doon liggéey, Yàlla jëlee foofu ba kanam tamit ngi doon programme pour ñibbi si des si tamit.
Oh, ndeysaan.
Mais Yàlla jëlee ko foofu. Ah bon, mu marqué ñi nag ci leen profité laale en même temps génne wala sound bi daal di dëgg si concert.
Ok, ndeysaan.
Premier concert.
Ndeysaan.
Mu nekk loo xam ne tout le temps dañ koy rappel di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaree ko En tout cas après sound bi danaa ko béyee.
aljana, Ok, kon Jeex na tàkk.
Après may ko askan bi.
Sound Rest in Peace boobu noonu, incha Allah dinañ ko seetaanandoo ñun ñëpp soobee Yàlla. Ci biir loolu nag dama bëgg a xam ndax yéen dafa am label boo leen signé wala signé boo leen benn label, am da ngeen a bëgg a xeexal seen bopp, dem ba mu amal seen bopp, wala da ngeen a signé ci label?
Waaw.
Aca.
Loolu le projet la quoi. Mi ngi ci job bi ñu ngi koy dëxañ. Mi ngi ci job bi ñu dëxañ. Muy label yoo xam ne bëgg nañoo job ba am suñu yëfi bopp. Comme ni ko gars yi bëggee, fans yi ni ko bëggee, parce que toujours fans yi dañuy woo, dañuy teg ci conseil yu wér naa ñu def leen nii nii la, di ñu wane seen yéene quoi. Mais pour signature bi moom, jusqu'à présent defaguñ signature ak benn label quoi. Mais bu ñu demee ba nga xam ne am nañ benn matos bu ñu war a génne wala lu ñu war a teg, dañuy dem seet ku ñu doy, ñu dem woo ko, xam nga, teg Liggéey ak moom quoi.
liggéey ak moom. Ok, loolu leer na nañu, loolu leer na, loolu leer na ci bopp ñëpp. Fi mu toll nii gis ngeen, yéen a ko gisandoo, ñu ngi invité ñaari super ndaanaan yi nga xamante bis nii ñoom ñooy Kaddu Askan Wi, te vraiment couleur boobu lañ fi wane. Donc ginnaaw bi ngeen waxee seen bopp ak fi ngeen jëm ak rap Galsen ak carrière bi, li fi jote xew lépp ak ci li jote wes ci ginnaaw, dama bëgg a avancer ak yéen ci benn question bu ndaw, muy xew-xew jamono. Jamono jii gis ngeen Sénégal, yëf yi dafa tar takarnaase lool. Xaw ma lu ko waral, xaw ma dëkk bu dëgër bi la, xaw ma ndaw yi bëgg nañ lu baax, bëgg a sañse, bëgg xam nga, te nangu ñu liggéey, ba tax ne rey xaw bari ci dëkk bi. Ma bëggoon nag Jaas nga wax ci quoi, nga wax ci, wax ñu ci lan mooy si solution, lan moo si solution, parce que dafa métti, commencé ëpp. Bëgg la bàyyi daal ak askan wi, nga wax ak ñoom ginnaaw Kàddu Askan Wi ñooy wax, waxal ak ñoom.
Bon, en fait actualité loo xam ne dafa xew ci jamono ji, parce Am nañ ci tiitaange tamit pour si lu mel noonu. Mais de toute façon, avant tout, dañuy masi coono ñi nga xam ne am nañ ci ay mbokk yu ci jógee. Tamit di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñàkk ci seen bakkan ci jamono ji, Yàlla xare leen aljana. En tout cas, bu dee conseil bi ma joxe daal, en tout cas, de toute façon, mooy ñi moytu. Nañu moytu yenn kuréel yi, ñu moytu yenn xiiroo yi, ŋaañoo yi, parce que ici c'est Galsen. Parce que dana Sénégal benn bopp la. Comme que Sénégal benn bopp la, comme ça noonu la dañ ko war a jëfee. Dañu war a jëfe lu mel noonu. Parce que nag, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa lu ci bëri, lu ci bëri, comme noonu la demee, ñàkk liggéey bi wala problème yi nga xam ne dañuy surcharger sa bopp. Parce que da ngay gis koo xam ne sax xëy na mu def loo xam ne sax peut-être tayu ko. Mais yow kon booy joteeg nit ki, xoolal bu baax ne kii nga may joteeg mën naa am sax loolu nekk ci moom. Te loolu bu nekkee ci moom mën na la daal. Kon ngay moytu yu bëri Yenn yi.
yenn yi.
Parce que mën na am sax mu doon sax, si sama gis-gis, mën na doon sax rab wala mën na doon jinne boo xam ne dafa Sénégal, doo comprendre.
Doo comprendre. Doo comprendre.
Bu fekkee ne jinne bi nag dafa ñëw feet Sénégal, mu nekk si yow, man naa la fexe ba moytu ba bu ñu am ay yenn kuréel yi, parce que bu ñu ko amee mën na am loo xam ne nga def ma ko sax Après yow da nga koy réccu.
Mën na jur accident.
À la fin man ma ñàkk Loolu pertement Kon lu ci mun am rek, violence yi nañ ko moytu.
Doo comprendre. Pertement la. Nañ ko moytu.
Ñu moytu kuréel yi ak coow li am sax. Mais Yàlla ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm suñu réew.
Loolu dafa leer naa ñu, loolu dafa leer naa ñu. Ci biir loolu damay ñëw ci Big King. Big King, ba léegi bàyyaguma la, ba léegi bàyyaguma la, parce que gis naa ne yaa ngi évoluer yu am solo comme ni ko sama ndaanaan bi di évoluer. Ci biir loolu nag ma bëgg a xam, ma bëgg nga waxal ñu ci Sénégal, administration bi, hôpitaux yi, xew-xew yi ciy xew, càggante gi nekk ci sage-femme yi ak médecin, yenn médecins yi, càggante gi ñuy doxee. Lan ban solution lañ war a mën a am ci loolu, ak naka nga leen war a mën a wax ba ñuy respecter malade yi, jël seen matuwaay ba yenn catastrophe yi bañ di fa am?
Oui, bon, muy question boo xam ne c'est très important aussi, question boo xam ne actualité la, bi nga xam ne tey moom mooy daw ci réew mi yëpp. Mooy loo xam ne rek képp koo xam ne citoyen nga rek, dana nekk loo xam ne da lay toucher au fond du cœur, parce que toujours da ngay dégg loo xam ne vraiment yow sa yaram day daw. Parce que damay wax ne Sénégal dañoo nekk ci secteur, dañoo nekk ci domaine yoo xam ne boo ci tudd rek dañ cey gis défaut boo xam ne vraiment yow ci sa bopp Doo comprendre.
day daw yaram.
Parce que boo fekkee ne dañu nekk ci réew ñu am problème sécurité, vraiment boobaa yow xel dootul dal. Nga nekk ci réew moo xam ne da ngay am problème santé, vraiment bu boobaa xel dootul dal. Xam nga, bu fekkee ne da nga nekk ci réew moo xam ne da nga am problème éducation, boobaa da ngay am xel dootul dal.
Xel dootul dal.
Kon ñetti yooyu noonu dafa nekk yoo xam ne domaine yoo xam ne vraiment c'est très important ci am réew. Kon yooyu noonu dañu ko war a sàmmal bu baax a baax a baax, ñu sàmmal ñu ko, parce que mënoo ne bu teyee nga dégg, te li ngay dégg tey, bu subaa lu pire ngay gën a
Nga gën a dégg, waaw, dafa metti, dafa metti.
Tey damay wax ne mieux vaut prévenir que guérir. Il fallait que dañu war a jël suñu mesure avant que ñuy am problème yooyu du ñu arrivé quoi. Parce que yaakaar naa ñun ñëpp gis nañ li nga xam ne moo xewoon la fois passée à Dakar, la fois passée à Louga et à ce qui s'est passé à Tivaouane. Muy loo xam ne vraiment ñun ñëpp ñoo ngi koy masawu. Muy loo xam ne day métti trop. Muy métti trop. Kon ñun dañuy lancé waat suñu président de la République mu jël ay mesures yoo xam ne ci li nga xam ne moom mooy drame yi nga xam ne moom mooy am ci réew mi, parce que réew mi ay doomi réew mi, doomi réew mi ñoo ko jox réew mi. Comme que ñun ñoo ko jox réew mi nag, dañ ko wax ne ko mu sàmmal ñu suñu réew mi, tegal ñu suñu réew mi ci ni ñu ko bëggee, mooy sécurité, éducation ak li nga xam ne moom mooy, comment dirais-je, sécurité ak éducation ak li nga xam ne mooy santé, mu jéem ñu ko ci defal kaaraange quoi, vraiment.
Loolu dafa leer nañ, loolu dafa leer nañ. Ba tey ñu ngi ci biir émission bi. Damay bàyyaat sama ndaanaan yi. Sànq mayoon nañ fi benn affaire bu saf sàpp. Dama leen a bëgg a bàyyaat rek ñu wanewaat seen bopp, ba ñi ñuy seetaan gën ci gis seen bopp, xam ne Kàddu Askan Wi ña nga fa ñu newoon ba léegi la woon wanewul. Kon damay bàyyi Ñaas mu ñëw indil ñu beneen affaire bu bees tàq.
Yeah. Cek cek ma nii ma improviser. Bro, man li ma visé lay improviser, bro, ba yow yaa koy siisé. Cek ma nii ma jàkkaarloog benn caméraman mu takk benn casque bu noir. Hip hop samay ran sa mooy sama pouvoir. Surtout ma croix jox ma nopp ay ma xel ma teg la. Sama grand la jàkkaarloog mu sol benn montre bu blanc, mais grand kaay ñu teg ay plan. Tey la tey, suba la demee, nii rek la mën a demee. Boo demee na nga wane ne fii man maa fi mane. Na maa fi mën a sax, mais si si kenn du mane. Parce que yëpp côté la mane, man dama mën a sax si football, du ma moromu Sadio Mané. Soo ko weddee laajal sama copain kii yee.
Yeah, big, big, big. Aja, big.
Dëgg dal. Freestyle man la quoi.
Yeah.
Freestyle man la.
Right, dafa nice.
Aca.
Aca freestyle ma check képp microphone improvisé. Non, hip hop, est-ce que yaa ngi may jox sa phone? Maa ngi nii jàkkaarloo ak deux téléphone. Hip hop noonu laa koy tegee sax mu mel ni ku lay door ay goon. Non, king boo ko jàppee sax da lay teg goon. Maa ngi nii boo jàkkaarloo ko ro bo ro freestyle lay teg. Improvisé nga xam ne du ma sax ma ro. Noonu laa koy tegee boo jàkkaarloo ak benn gaan bi tudd Jóob. Hip hop sama yëf, rap bi dama ko gëm, dama ko gëm, dama ko gëm. Boo ko xoolee feeñ na sama job. Noonu laa koy defee di gën di tooj. Maa ngi nii sax booy ak sama yenn grand Master Niass King ak sax Goro Goro ñu ngi nii toog.
Bi yeah, talk life, talk life, yeah, gars yi ay talk life lañ, ay talk life lañ gars yi. Vraiment mbind mi carré na te inspiration bi moo ñu fa newoon ba léegi. Gars yi gis naa ne daal xalima bi daas nañ ko ba mu ñëw. Gis naa ne daal gars yi mbind mi mën na ñuul, wante wax ji dana leer naa ñu ni weer wi mbaa jant bi. Big King, Big King, vraiment ñu ngi ci biir émission bi ba léegi. Big King, gis naa ne ay ndaanaan ngeen, wax dëgg fa Yàlla, yéen a ngi jógee ba Jolof, te loolu yëpp gëm seen bopp moo leen ko teg, di xas la, di xas la ba tey yéen a ngi biir Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nga xam ne ragal du fi jaar. Loolu naka la demee bi ngay yow bi ngay jël décision di jaayante di ñëw, yan situation ñoo la teg loolu, ñoo la teg risque boobu? Parce que nit boo génnee sa dëkk rek yaa ngi en risque.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek. Nit ki moom doomu adama. Damay wax ne chaque jour da ngay gëm sa bopp. Xam ki nga doon, xam fi teg sa bët. Te incha Allah jël tànk yooyu noonu pour jéegu jëm foofu noonu quoi. Ñoo ngi jógee ci dëkk bu tedd ba ñuy wax naan Kër Baaba.
Kër Baaba, ok.
Ci commune Taïf, ci département Mbacké, région Diourbel. Foofu la ñuy jógee, mooy salut passage ñu fa nekk ñëpp. Di wax ne vraiment ay borom jom lañ. Ay gëm gëm seen bopp rek ñoo fa nekk. Ñoo xam ne dañuy xàccandoo dóorandoo. Léegi nag jikko jooju noonu ñoom ñoo ñu ci tàggat. Ñoom ñoo ñu ci tàggat, def ñu ci li nga xam ne moo nekk ci ñun. Ndax boo tuddee Kër Baaba rek, ñu bëri dañuy xam ñooñu ñun jikkoo. Léegi jikko jooju noonu ak gëm-gëm boobu noonu, ñoom dañoo ñëw def ko ci ñun. Léegi nag loolu moo waral ñun fu ñu dem rek, jikko jooju noonu dañ koy jël Lañ fay wane quoi.
ngeen fay wane.
Moom moo noonu lañ koy, noonu la ñuy joobee. Léegi nag loolu moo waral bi ñu ñëwee Thiès, xam nga ñu ne dañuy toog représenté hip hop Thiès, représenté ko Diourbel, représenté ko ci région yëpp, mais jël hip hop génne ko Thiès yóbbu ko ci beneen pays quoi. Jëlee ko Sénégal yóbbu ko ci beneen pays. Incha Allah, te loolu la ñu gëm quoi. Te toujours dañuy nekk ci waar yi, xëy taxuñu job, xëy job wàcc, xam nga nekk ci sa bopp, yaa ma gën a xam. Xam nga toujours ci loolu la ñu nekk quoi. Vraiment.
Loolu moo wax dëgg Yàlla leer na, te loolu jom moo koy maye. Nit ku am jom ku nekk da ngay dangoo jaayante ci sa life. Ba tey damay ñëwaat ak yow ci même question bi. Gis naa li leen seen avenir ëllëg jaral, yéen a ngi sacrifier lu bare bare bari bari, ndax bëgg a am dara ëllëg bokk na ci nga jël la nga amoon lépp ba ko fa te demaaleeg sa jom di xuus foo war a mën a teddee. Tey yaa ngi biir Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, comme ni nga ko waxee woon, nga xam ne ragal du fi jaar. Loolu sa jom moo la ko may, mais naka la situation yi demee ak lan moo la ko teg ak lan moo ko waral?
Bon, en fait, comme ni nga ko waxee rek, ñun dañuy jógee benn village naan Kër Baba, bokk ci côté Jolof bi, en fait bokk région de Diourbel. Bon, ñu jógee foofu ñëw fii Thiès daan suñu doole. Xam nga rek, comme ni nga ko waxee, comme ñun dañuy jël lu rëy, kaddu askan bi. Kaddu askan bi nekk dayo gi nekk ci kaddu askan bi ak diis gi nekk ci kaddu askan bi, nga jël yéen ko sa bopp. Kon waroo mën a ñemee lu yomb. Waroo ñemee lu yomb, force nga nangoo ñemee lu métti. Force nga nangoo faay, nangoo xeex pour que nga mën a accomplir sa mission. Loolu moo waral ñu jógee suñu village ñëw fii ci Thiès kaay. En même temps nag dañuy am kontaan, am mbégte ba ñuy cëppee Thiès, parce que dañ fiy gis loo xam ne nii franchement dafa dal suñu xel, dafa sedd suñu xol. Même que donte parfois fa nga tase yoo xam ne day jànkonte sa day métti sa job, sa mais en tout cas góor daal moom lu métti daal góor lay daal quoi.
Yow comprendre
Waaw, en plus Thiès nekk na dëkk boo xam ne man daf ma neex, parce que dañuy bëgg culture quoi. Dañuy bëgg culture te Kenn mënuñu dëkku aar la en même temps.
Dëkk aar la.
Kenn mënuñu wax génn ñi si wàllu culture wala art en fait. Kon loolu moom nekk ci loo xam
Waaw, aar amul frontière, aar amul frontière, non. Loolu dëgg la. Boo ne aar ba tudd Thiès, jàppal na yaa ngi ci capital ba, ndax fi Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, daanaan yu bëri suppa daanaan yu bëree bëree bëri fii lañ génnee au niveau de Thiès. Kon aar mu ngi Thiès, lépp a ngi Thiès. Thiès daal macha Allah ci kaw ci kanam. Léegi loo leen di wax fans yi, loo leen di wax fans yi ak loo leen lan lañ leen war a xaaree?
Bon, fans yi di leen wax rek comme kaddu askan bi ngeen gisoon doon bég ci ñoom, ñu indiwaat leneen loo xam ne di ngeen gën a bég ci ñoom. Franchement di ci profité di remercier képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci gannaaw kaddu askan bi ngir jàppale ko mu avancé. Ñu ngi am mbégte ci yow. En plus di bégee waa, comment dirais, waa Étoile Buzz, waa Melax, waa Rimbi, waa Bul Faale.
Waa Ànd Soppante, nga xam ne ñu ngi si club yoo xam ne ñu ngi nekk si biir suñuy diwaan Kër Baaba. En plus di bëggee waa Ànd Taxawu Kër Baaba ak Kër Baaba ci Kanam, parce que ñoom ñëpp dañoo jóg pour ànd ak Kaddu Askan Wi pour jàppale leen. Franchement, ñoo ngi bëgg ci yéen, di leen kontaane ci yéen, di leen ñaanal, di ñuy ñaan suñu mission Yàlla na accompli ak jàmm. Te incha Allah, WhatsApp ni ñu ngi si yoon.
Dafa leer naa ñu. Big King, lan mooy sa kàddu gu mujj, ndax temps bi daf ñu xoj?
Yeah. Boy, léegi maa ngi remercier ñëpp rek, di remercier waa télévision bi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñu teg, mais également di remercier ñi nga xam ne ñooy fans club bi yëpp, parce que ñoom bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñ, toujours ñoo ngi ci suñu gannaaw, di ñu conseiller, xam nga, di ñuy pousse pour que ñuy avancer. Te it ma leen di wax ne comme Kaddu Askan bi ñu gisoon moo fi nekkaat, ay pas d'avancement la ñuy gisaat ci suñu kanam, mais du ay pas derrière. Toujours ñoo ngi doxuñu di job, doxuñu job pour yóbbu hip hop bi ci beneen level. Comme ni ko Mister Niass waxee rek, dañuy bëggee ñëpp rek, bëggee ñëpp, parce que dafa am ñoo xam ne vraiment ay crew yoo xam ne dañoo taxaw suñu ginnaaw, dañuy pousse pour que ñu avancer. Parce que nag li may wax ne nit ki moom bu fekkee ne toujours dafa nekk ci sa ginnaaw rek, Di la may doole.
Da lay motiver.
Kooku noonu toujours da nga ko war di motiver, toujours di ko jaajëfal. Dootu na jaajëf mënu koo wàcc saa su ne, mais di ko bëggee comme li ci mel ni Étoile Buzz, sama crew, sama gang, di ko di bëggee waa li nga xam ne moom mooy Rimbi, di bëggee waa Bul Faale, Ànd Jëf, waa Ànd Soppante, waa Jàppo, waa Melax Weer yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax, di am mbégte ak kontaan ci.
Dafa leer.
Mais également di ziar benn association boo xam ne vraiment c'est important, bu am solo, muy Kër Baaba ca Kanam, parce que dama bokk ci benn diwaan bi tudd Kër Baaba. Association bi ñu taxawal Kër Baaba ca Kanam, lépp loo xam ne rek motuwaay la ci Kër Baaba, xaaruñ ci politicien, xaaruñ ci autorité, xaaruñ ci kenn. Ñoom jeunesse bi ñoom ñooy engagé wu defal ko seen bopp, te lu ñu song dañ koy daan ak seen gëm-gëm, ak seen bëgg-bëgg, ak seen xam-xam, ak seen mën-mën, ak seen Pastef, ak seen jom. Vraiment muy loo xam ne maa ngi koy saluer au passage, di ci saluer ndawi Kër Baaba yëpp.
Loolu leer na.
C'est très important.
Loolu leer na nañu, loolu dafa leer mbokk yi. Gis naa ne daal gars yi, mbind mi mën na ñuul, wante wax ji dana leer naa ñu ni weer wi mbaa jant bi. Kon ci biir loolu nag damay ñëw man sama jëm bopp daal di def benn affaire bu ndaw rek, ñu avancé ci li nga xamante bi si ni freestyle la boo xam ne dama koy teg, xam nga rek, ci lu jëm ci mbirum réew mi, donte du doon du tegu ci actualité, parce que wax nañ ci léegi, mais lii dana méngóog ni réew mi di demee quoi. Yeah, come on nigga, koroboro bu bandi bi, hi, check it. Institution yi ñuy exécuter promotion canapé moo ko lal, sëgg pression sociale la ñuy jiital, lu nekk ñu mën a dal. Injustice si dokku baadala ku jaay sa gondo fi jàll, ñun fu ñuy jëm lu rax sunu ngëm baadu xonq noppi la njiiti di jàmm fokk Macky, Idi, Sonko, fokk askan wi tamit maa ngi koo xàccandoo dorandoo ci gongo fàtte Aji Saar yema ubbi téere bi Aji Saar falaa ko bëgg a yemale ba beneen yoon incha Allah. Li duuf ci nag bi yëpp daal xaju si cin wi. Bu ko defee beneen yoon ne xéwali saawaan baawaan ñu gën a yaatal ba mu gën a leer maan. Yeah, gis ngeen émission bi noonu lay demee saa su nekk fii. Chaque lundi di ngeen ko am en live and direct, di émission bii ñu tuddee Culture urbaine, di amee fii ci Détective yi incha Allahu. Di leen jox dig daje prochain lundi prochain incha Allah, ñu àndaat ak yéen ci même émission ak yeneen i suppandaanaan. Tey nag ñu ngi ànd ak waa Kaddu Askan Wi, waa Kaddu Askan Wi ci kaw ca kanam. Ñuy naa leen hi, check it, koroboro bu bandi bi.